هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان. هذا رسول الله يوم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Mbokki Sant Yàlla TV, seen mbokk Daouda Camara moo leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàcce seen wàccuwaay. Nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci Laylatul Qadri, muy guddi Laylatul Qadri ak ngëneel yi nga xam ne moom moo ci nekk ak waajtaay bi nga xam ne moom la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon ko waaj. Waajtaayam nag, li ci gën a fës, gën cee biir, gën ci leer, mooy 10 fan yu mujj yi. Waaw, ni mu ci daan sonnee, defu ko ci yi ci digg bi, defu ko yi ci jëkk yi, mais 10 fan yi ci digg bi, 10 fan yu mujj yi, Sayyidatuna Aïcha nee na daf ñu daan yee ñun ñëpp, waaye moom it da ci daan gën a laxasaayu moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku mel ni Saïd, Abu Saïd al-Xudri yi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 fan yu mujj yi moom da daan dem rek taxaw jumaa ji, daan fa jaamu boroomam, dëkkaaleeg moom, di fa jaamu boroomam sabaaxan wa masaan, laylan wa nahaaran. Kon am na ci lu mu ci sopp moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu joxe ci loo xam ne nii képp ku ko def mën nga raw. Muy lan? Daana wax ne képp koo xam ne taxawu nga Laylatul Qadri, te bi nga koy taxawu ngëm Yàlla rek a tax ak sàkku yool, Yàlla dina la jéggal sa bàkkaar yi nga xam ne nii moom moo jiitu. Ñu ne kon guddi gi nan lañ koy dundalee? Ñu ne guddi gi ñu ngi koy dundalee ci julli. Benn ràkk bu ci Mouhamed Fall Petit julli, boobu ràkk rek xayrun min alfi sahri, ràkk boobu moo gën ràkk 1000 weer yoo xam ne nii moom julli na ca ràkk bu bokkut ak bii moom lay wecceeku. Xayrun, xayrun, waxul moo yem de, waxul ne ràkk bi moo yem ak 1000 ràkk, waaye ràkk bi moo gën 1000. Waaw, mu ni sikkar, so bëgg nañ ko ci sikkar, mooy ngay wax, ngay tudd Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ngay def istighfar, astaghfirullah, dégg nga, loo ci mën di def, boo ci def rek xayrun min alfi shahri, moo gën 1000 weer. Bëgg nañ ci tamit jàng Alquranul Karim. Kenn benn jullit buy dox ci kaw suuf, pour man bu ne bu mënul dara ci Alquran amul, ndax Fatihatul Kitab mën nga ko. Soo jëlee sa kurus di ci def Fatiha ba kurus ga wër wër, jàng nga Alquranul Karim. Qul wallahu ahad am du jullit ñëpp ñoo ko tële, jullit yëpp mën nañ ko. Boo jàngee ñett yi am nga kaamil, parce que mooy sulusul Quran, dégg nga. Kon soo ko jàngee, waxuma laa nag yow nga def ci 1000 wala nga def ci ba sa xol sedd. Donc te benn boo ci def bu nekk xayrun min alfi shahr. Bi ci des gi mooy ñaan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ñu ne lu tax? Ñu ne Sayyidatuna Aïcha moo waxoon Yonent bi, laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan lañ ci war a ñaan wala luñ ci war a def. Ñu ne ko xuulillahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, yaay jéggale, ku tedd nga, ku bëgg ku la jéggalu nga, kon nag jéggal ma samay baakaar. Loolu lan daan la Sayyidatuna Aïcha daan wax. Soo ko waxee tamit moo gën xayrun min alfi shahri. Kon loo ci def lu nekk rek xayrun min alfi shahri, amul tolloo wala dara, toujours dafay gën. Kon góor-góorlu ci jaamu Yàlla loo man. Ñu ne bi ci des saraxe. Ñu ne ren de dafa tolloo tombeek coronavirus, dégg nga, kon kenn saraxe yi daan dafa yow duñ ko mën a def. Ñu ne déedéet, jamono bu nekk Yàlla da koy waajal. Tey transfert yi ñi ngi fi, moo xam da ngay Wari, moo xam da ngay Orange Money, foo jaarale sa mbir, koo ko yéene rek mën na caa jot. Kon foofu it lay dagg na foo benn saraxe boo ci def xayrun min alfi shahri moom it, dégg nga. Ñu ne waaw, ndax mas nañ koo jagleel beneen umma ci umma yi? Ñu ne mukk, masta am. Te it li tax Yonent bi tànn ñaan Yàlla pour mu defal ko loolu mooy xeet yu jëkk yi ñoo ñu gënoon a gudd fan, lan doon jaamu Yàlla ñun mënuñu ko jaamu Yàlla. Te ñaari nit bu la gënee gudd fan te lépp mu passé ko ci jaamu Yàlla, su boobaa moo lay ëpp yiw. Ñu ne loolu moom mooy illa ji. Ñu ne déedéet, dafa amoon jenn jàmbaar ci Bani Israël boo xam ne daa jëloon ngànnaayam rek dugg ci yoon wi, xeex 1000 at, dégg nga, waaw, 1000 weer. Mu bi ko Yonent bi nag di nettali njàmbaaru ngóor soosu, saxaaba yi yéemu nag. Yàlla wàccee inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayru min alfi shahri. Mu ne inna anzalnaahu, nun Yàlla ñoo wàccee Alquran Fii laylatul qadri, ci guddik laylatul qadri. Mu ne ko wa maa adraaka, ndax sa borom xamalu la maa laylatul qadri, lan mooy guddik laylatul qadri? Mu mel ni dana ko déedéet. Mu ne ko xayrun, moo gën fuuf, alfu sahrin, gis nga ko, 1000 weer, 83 ans 4 mois 10 jours yoo xam ne nii yaa ngi koy jaamu Yàlla. Kii benn bis boobu rek, benn rakkaam boobu wala tàllal loxoom boobu wala ci kanam soosu moo gën 1000 yoon li nga def yow mi dund 83 ans yépp di ko jaamu Yàlla, te loolu yombut. Ñu ne waa fan nañ koy dàkk? Ñu ne mboolem fuqahaa yi dëppoo nañu ci ni moom ci fukk yu mujj yi ci la nekk, lu mel ni Malik, lu mel ni Shafii, lu mel ni Hanabili, ba ci Awzaa'i ak ñu demee noonu, ñoom d'accord nañ ci. Ñu ne nag waaw, ci fukk yi yeneen de tuddoon na bés yu tool yi, waaye fi ñu ko gën a natt, lu mel ni ci mazhab imam Malik, lu mel ni mazhab Hanabili, mooy 27e jour bi. Dégg nga, guddi 27, maanaam bés bu ñun bu ñu demee ba am 26 jours ci guddi googu noonu, guddi googu la ñuy tuddee guddi 27. Koo xam ne nii boobaak léegi amagoo, am nga 26 jours, woor nga 26 jours, jàppal ne 26 jours yooyu ca guddi ga, su boobaa loolu la ñuy tuddee guddi laylatul qadri, ba set di 27. Kon loolu moom mooy li gën a siiw ci mazhab imam Malik ak Ahmad ibnu Hanbal ak lenn ci yeneen borom xam-xam yi. Moo loo xam ne nii dañ ko takk, ñenn ñi delloowaat ko ci xuruf yi ne 3 fois 9 27. Kon ngëneelu guddi gi yaatu na, xëy na dañ ko doon résumé rek pour bokki sant Yàlla yi kon ko mën a jekku, nañ ci gën a bari jaamu Yàlla. Bu ñu ne rek coronavirus bi am na, kon dootuñu mën a daje. Daje yi ci biti pour bañ nit ñi nelaw ci biir kër yi la, mais yëf yi dëgg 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 ci biir kër gi la. Ban heure la tàmbalee? Keroog bi nga déggee dogu jot na ci Sénégal ak di ko wër, foofu la guddi gi tàmbalee. Fan la jeexee? Fi nga dégg asalaatu xayru mina nawm. Kon ñu bàyyi ko xel, guddi gi mi ngi tàmbalee ci bi jant sowee, mi ngi jeex ci bi ngay dégg asalaatu xayru mina nawmi. Loolu lépp rek salaamun hiya hatta matla'il fajr. Yàlla na ko Yàlla defal waa réew mi, yëkkati fii coronavirus bi, te sunu télé bii di Sant Yàlla TV, Yàlla yóbbu ko ba mu àgg fi tey télévision yëpp yu mag yi àgg, ci zahir ak ci baatin, ci barke Sëriñ Babacar Sy. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق وال.